Ñu dalal sunu gan, professeur Ibrahima Niang. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Professeur Ibrahima Niang, yow socio anthropologue nga, maanaam ñi nga xam ni dañuy saytu comportement doomi aadama yi ci seen nekkin ak melokaan ak seen i réaction ñoom seen. Ñu seetlu ni li ngay jàngale ci université Cheikh Anta Diop yëpp, ci Ndakaaru itam, bi corona yegsee ci àddina, yegg si Sénégal, dañ laa sax intégré ci COUS, di centre bi nga xam ni docteur Bousso moo ko jiite te yittewoo wàllu urgence. Li ñu bëgg a njëkk a waxtaan ak yow mooy ni corona bi wàccee woon ba ñëpp mel ni am yaakaar, waaye li ñu seen ci yeneen réew daal di ñuy dal, maanaam ñi mu dal, ñi ko am muy yéeg. Lu ko waral ci sa jàngat?
Waaw, xam nga corona dafa am lu mu wax chercheurs yi ak scientifique yi, maanaam prédictabilité, maanaam loo xam ne rek di nga mun a prévoir dara avec exactitude. Prédictabilité boobu moo manqué. Corona dafa wan science ne am na lu bëri lu mu xamul, parce que pour chaque fois que ñu prédire épidémie bi jeex na, li si des bëreetul, nga gis épidémie bi dellu si waat ak doole. Kon léegi ça veut dire que mbas mi ci boppam, doomu jàngoro bi ci boppam, xamuñu ko bu baax, xamuñu ko bu baax sur le plan biomédical, xamuñu ko bu baax ci mbirum comportement nit ñi. Donc ce qui fait que boo buggee daan jàngoro wala mbas, il faut que nga investir ci gëstu, gëstu, gëstu buy accompagner phénomène bi, gëstu boo xam ne dafay topp mbas mi, di ko natt tout le temps, pour même bu ñu xamul avec exactitude fan la mbas bi jëm, fan la doomu jàngoro bi jëm, ñun ñu xam à peu près ci ban fa fu mu jublu. Léegi lu jëkk tax prévoir ñu mooy communauté bi, nit ñi dañuy sonnoon ci mesure administrative yi, couvre-feu yi, impact bi mbas mi am ci poche yi, ci am-am yi. Loolu moo tax situation boobu moo tax nit ñi yàkkamti woon nañ ñu génn ci. Bu ñu xasee yàkkamti ñu génn ci, ku leen wax ne defal ndànk rek, dafa mel ni da ngay ñaaw njort, da fekk duñu la déglu. Loolu bokk na ci facteurs yi. Te gëstukat yi bëri nee nañ mbas boo ko weddee ci nga koy may doole. Donc léegi nit ñi weddi woon nañ ko, système sanitaire bi tam weddi nañ ko, parce que dañu sonnoon, parce que tamit gis nañ chiffres yi di wàññeeku. Te bitim réew, tant que mu ngi am benn réew boo xam ne mbas baa nga fa, mënuñu wax ne mbas bi jeex na.
Mais fii mosuñu respecté daanaka, boo xoolee, booy xayma de façon générale, fii mosuñu respecté matuwaay masque yi. Gars yi bàyyi nañ ko bu yàgg, dajaloo yeeg ñoom seen ca bañ koy gën a tere sax taxul nit ñi sàmmoonteeg moom.
Gis nga masque yi ak mesure barrières yi, am na temps yoo xam ne Sénégal, macha Allah, nit ñi respecté wu nañ ko. Soo duggee ci dëkk bi, di nga gis ne ay benn benn ñoo doon takk masque. Di nga gis ne nit ñaa ngi doon waxtaanee corona bi. Di nga gis ne ñu ngi doon góorgóorlu di indi, di inventer ay dispositifs de lavage des mains, ñu ngi raxas seen loxo. Booy dugg ci koñ yi wala nga dugg ci quartier yi wala nga dugg ci marché yi, di nga gis ne nit ñaa ngi raxas seen loxo, nit ñaa ngi waxtaan, ñu ngi jël ay mesures. Donc à un moment donné amoon na benn mobilisation bu am solo boo xam ne communauté yi, askan bi jëloon na ko. Da nga gis moment boobule kilifa diine yi, kilifa aada yi, kilifa cosaan yi, ñoo xam ne mobilisé woon nañ di wax ak nit ñi, parce que nit ku nekk am nga koo rus, koo xam ne bu waxee nga déglu ko. Amoon na mobilisation yooyu. Dafa fekk ne te moment boobu tam di nga gis ne volontaires yi, étudiants yi, étudiants en sciences sociales yi, bàjjenu gox yi ak acteurs communautaires yi, ñu ngi dem dugg ci kër yi di waxtaan ak nit ñi, di dalal xel nit ñi. Donc c'était pas totalement négatif. Man defe naa dynamique boobule moo tax première vague bi ak deuxième vague bi wàññeeku bu baax a baax, ba ñu mën nañ wax ne daal nañ première vague.
Après dafa am relâchement total, bàyyeeku total, kenn sàmmonteetul dara, dajaloo ak lu nekk di am.
Mu ngoog, parce que justement Parce que dafa amoon relâchement, parce que nit ñi foog nañ ne kii bi jeex na, parce que une fois que chiffres yaa ngi doon ay chiffres yu tuuti, ku nekk ngi fëgg des sa dënn ne man maa tax affaire bi réussir. Kon nit ñi dañuy wax ne corona bi jeex na, kon bu leen kenn lakkan leen di waxaatal corona. Kon ci biir communication bi desoon na pour wax nit ñi ne tant que corona mi ngi am ci benn réew ci àddina bi, waruñu baisser la garde. Mën nañu wax loolu. Te ensuite beneen, dañu war a seet ay solutions durables, parce que am na ay solutions yoo xam ne c'était pas durable, loo xam ne mënuñ ci dëkk, du wéy. Léegi solution durable yooyu mooy masque bi ci boppam du rek pour corona. Masque dina aar nit ki jàngoro yu bëri. Raxas sa loxo du rek pour corona, dina aar nit ñi te ay jàngoro yu bëri. Distanciation physique bi tamit dina am jàngoro yu bëri yoo xam ne nit ki dina ko mën a. Donc naka ngay fexe, naka la ñuy fexe bi mesure yooyu ngay ñuy wax nit ñi ñu respecté ko, mesure yooyu s'inscrivent dans la durée, ce qui fait que bu amee beneen vague ñëw, fekk culture boobu li jël nañ ko ba pare: culture raxas sa loxo, culture takk masque, culture distanciation physique. Culture boobu bu fa nekkee, peu importe ban vague bi ñëw, nit ñi nañ mën a am ay réaction yu gaaw. Donc pour travailler sur la durabilité.
Kon yow solution durable daal, yow la nga gis comme solution durable, mais mesure restrictive yi, est-ce que loolu tamit delloosiwaat leen ay couvre-feu ak yenn yi, est-ce que loolu mën na nekk tamit loo xamante ni dina tax ba ni jàngoro ji di wàññeeku, di lawee mu wàññeeku?
Sociologue yi dañu mës a, ñu si ëpp daal, dañu mës a weddi mesure couvre-feu yi ak mesure administrative depuis commencement bi. Dañu ne woon daal ñoom ils n'étaient pas convaincus, parce que gëstu bi wanu leen ne mesure barrières yi, mesure couvre-feu yi, mesure administrative yi moo tax jàngoro bi wàññeeku, parce que am na une partie de transmission bi loo xam ne wàllante bi ci biir kër yi la, ci biir kër yi lañ koy lañ lay nekk, mais ci bus yi lay nekk, wala ci gox yi, ci quartier yi, ci koñ yi, foofu la transmission bi nekk, wala ci liggéeykaay yi, bérébu liggéeykaay yi. Donc foofu la ñu war a def communication boo xam ne dina génnee engagement communautaire, maanaam nit ñi dinañ am jël responsabilité aar seen bopp, yoo xam ne kenn du leen aaral seen bopp, ñoom ñoo koy aaral seen bopp. Dinañ jël responsabilité aar seen njaboot, dinañ jël responsabilité aar koo xam ne mi ngi taxaw seen kanam, parce que su virus bi jaaree ci man, ma infecté jàmbur, loolu dafa mel ni amel naa ko ax. Loolu dafa mel ci ñu mën a bàyyi xel ci loolu. Donc mesure yooyu nga xam ne ay micro processus la, c'est-à-dire ay processus ndaw a ndaw la yoo xam ne dañ koy liggéey. Micro processus yooyu, pour ci sociologue yi, moo ëpp doole 10 yoon le ay couvre-feu ak ay mesures administratives yoo xam ne jëloon nañ ko dans le place. Maintenant mën nañ wax ne nit ñi xamuñu woon. Boo xamul dara rek, boo daf lay tiital, te boo la tiitalee nga jël ay mesures extrêmes, wala nga jël ay mesures yoo xam ne amoon na ci def nañ ko ci dëkk tubaab bi mu marché. Waaye fii des mesures yooyu, sociologue yi wax yàgg nañ wax ne population bi sonn nañ, te que nit ñi bu ñu sonnee dañuy se sentent acculé, mun na am ñu révolté wu. Te loolu lañ gis ci fin bi nga xam ne nit ñi vraiment mënatuñu woon nangu façon mesure yooyu.
Mais lu ñu bëggoon comprendre, professeur Ibrahima Niang, mooy nit ñi dañoo ragal dee. Gis nañ corona bi mi ngi faataate, te taxul ñu gëm ko. Ñenn ñi taxul, ñeneen itam sàmmonte wuñoo ko, takku masque ak ñoom seen. Nu ñu mën a expliquer safaan googu?
Gis nga, kenn nangul, kenn ñemewul de. Boo gisee nit ñi takkuñu masque, respecté wuñu mesures yi, dafa fekk li leen yëngal moo ëpp doole, moo leen ëpp doole. Da ngay gis ne soo xalaatee ne man de am naa dëj, kii sama benn nawle dafa am dëj, léegi bu ma fa demul dinaa ci ñaaw, wala bu ma fa demul dafa mel ni delloowuma ko taranga bi, wala am na loo suma diggante moom xeju si, dinaa jël risque dem foofu. Prise de risque bi dafa am risque social, maanaam risque boo xam ne société bi, soo deful lu société bi wax, dañ lay marginaliser, wala yow sa bopp ñu stigmatiser la. Stigmatisation sociale boobu la yenn saa yi moo gën a garaaw kii feebar. Donc beneen fànn bi tamit mooy bu ñu la tàqalee ne kii dafa am corona, wala këram dafa am corona, wala koñ bi dafa am corona. Loolu yëpp déggoon nañ ko dans le passé, koñ corona, kër corona, yooyu yëpp. Nit ñi ni ñuy dawee jàngoro bi, Dafay tax kenn du bëgg a nangu ne am na corona wala corona jege na ko. Loolu tamit dafay tax jàngoro bi gën a law. Donc pour régler loolu yëpp, lan lañ soxla? Communication verticale, maanaam lu ñu amoon sax depuis commencement bi, ba benn moment boo xam ne nit ñi changé nañ ci kiiwu communication bi. Communication verticale mooy nga wax nit ki ne ko defal lii, defal lii, bul def lii, def la lii, yow yaa koy jàngal, moom mu nangu wala mu bañ a nangu. Souvent temps yi dañ wax ne Sénégal yi ñu dëgër bopp. En réalité, booy nekk di wax di wax te nit ki dégluwuloo dëgg, te nit ki moom dégluwuloo ko, dafa waxtaan bi dina jafe. Donc soo gisee mbas mi di développé wu wala di dem di dellu si waat, c'est que réew mi dafa mar waxtaan, dégluwante, dafa mar yëg-yëg, dafa mar empathie, dafa mar xolu yërmande. C'est-à-dire ko ñooñu politiciens yi des deux camps, du ñoo ñuy yëngu ci waxi politique, dafa mel ni yërëmuñu askan bi ci kaw ci mbirum corona, parce que ñoom seen logique, beneen logique politicienne yi, kooku beneen affaire la, mooy tax souvent du ñu gis yenn yi. Donc léegi xam naa ñu ngi yaakaar ne dinañ changer ci gox boobu, ci domaine boobu. Kon question yooyu nga xam ne pour nga xeex mbas, da ngay delluwaat ci yenn valeurs yi. Société boo gis am na ay wéerukaay yu am doole yoo xam ne bu société demee ba sonn, daf ciy delluwaat. Valeurs yooyu ñooy yi may bëgg a lëm ni dégluwante, dégluwante, waxtaan, tabaxandoo solution, seet durabilité, maanaam naka la solution bi, naka la pexe bi di wéy, naka la jumtukaay yi ñuy utiliser doon ay jumtukaay yoo xam ne dañuy wéy. Kon nag question yooyu importance capitale la. Question yooyu mi ngi mel ni nga ne da nga tabax hôpital wala nga tabax centre de traitement wala nga tabax, nga indi ay machines, yooyu yëpp am na solo, waaye communication bi tam am na solo. Soo investir ci infrastructure yi, war nga investir ci superstructure. Superstructure bi mooy lan moo nekk ci bopp nit ñi, nit ñi nan la ñuy xalaatee, nan la ñuy gisee. Bu dul loolu, di nga tabax sa structure de santé te nit ñi duñu gaaw a ñëw hôpital, parce que di nga gis ñuy làq maladie kër yi, kër ga duñ leen yóbbu hôpital, parce que stigmatisation bi la ñuy daw, parce que leneen ak leneen la ñuy daw. Donc waxtaan yooyu boo ko deful, sa infrastructure yi ngay tabax dina am ay problème. Mi ngi mel ni vaccin bi tamit. Boo demee bi indi ay vaccin te fekk waxtaanaloo nit ñi, bu fekk jiitaluloo waxtaan, wax communication moo jiitu lépp, fekk jiitaluloo waxtaan, jënd vaccin bi ak infrastructure vaccin bi rek nga maîtriser, bu boobaa vaccin yi nañ nekk fii, nit ñi duñ ko jël.
Justement professeur, loolu laa doon bëgg a ñëwee sax, wàllu vaccin yi. Gis nañ ba léegi nii am na réticence nit ñi, am na ñu bëri ñoo xam te ne ñàkk bi moom farataaluñ ko, alors que moom mooy arme prévention bi gën a wóor jamono ji. Lan nañ mën a def ba nga xam te ne nit ñi sensibiliser leen, wax ak ñoom ban dem ñàkku ji?
Waaw, loolu dëgg la. Xam nga dañu ne vaccin bi am na ci ay effets secondaires, yenn am na ci yoo xam ne dina am effet secondaire. Effet secondaire yooyu xëy na bëriwul, xëy na boo jëlee million nit wala lu ko ëpp, di nga gis ne ay benn wala ñaar rek ñoo koy am. Léegi niveau boobu boo xam ne épidémiologiste yi ñoo ngi la koy natt, dañuy ne ça c'est négligeable, puisque vaccin bi am na sûreté telle que ay benn wala ñaar rek ñoo ci mën a am ay effets secondaires néfastes. Waaye benn wala ñaar yooyu kan la? Kan mooy ne man de bu fekkee sax million nit vacciné nañ, dara jotu leen, man su ma vacciné mën dara mën na ma jot, mas parce que am naa maladie non transmissible, am naa comorbidité, wala sa waa kër, say doom de la ah yow papa wala maam, ah boo vacciné mbaa doo ñu duñu indil ma musiba, parce que léegi léegi.
Ah, léegi kuy jël ay reen wu ne di xooj di naan, war ngaa bañ vaccin? Ah, reen bu ñu la jox wala sunguf suñu la jox nga xooyal naan.
Waaw, léegi du loolu. Waaw, bu la wóoree ne sunguf si dina la indi problème, doo ko naan, parce que lu tax nga koy naan, c'est que am nga confiance ci sunguf si, am nga confiance ci ku la jox sunguf si. Donc problème mu confiance boobu mooy moom lañu war a tegaat. Pour ñu tegaat problème confiance boobu nag, il faut que ñu personnaliser communication bi, c'est-à-dire que communication bi dañ koy méngaleeg li fu nit ñi fu ñu toll ak lan la ñu ragal. Léegi bu boobaa di nga mën a waxtaan ak sa nit, diw ak diw ak diw, di nga mën a toog waxtaan ak moom wala waxtaan ak moom ci biir téléphone, dellu si xelam ndànk-ndànk. Loolu tamit gisoon nañ bu yàgg tamit, am na temps ci réseaux sociaux yi amoon na ay vidéo, ay messages yoo xam ne dafa doon Tiital nit ñi à propos du vaccin mooy am na yoo xam ne ñu ngi doon jógee bitim réew ci diaspora bi, mais diaspora bi ñu si ëpp vacciné wu nañ léegi. Loolu tamit ñoo xam ne ñu ngi ci diaspora bi vacciné nañ, fii la ñu bàyyi seen mbokk, fii la ñu bàyyi seen pap, seen maam, seen bàjjen, seen nijaay ak yooyu. Ñooñu nekk ci diaspora bi, ñoom ñoo war a jël seen téléphone wax ne vacciné wu nañu ba pare, léegi waxtaan ak seen waajur yi nekk fii pour ñaax leen, pour encourager leen ñu dem vacciner. Waaye nag problème mu vaccin bi beneen affaire la, parce que vaccin bi si boppam dafa ñàkk. Ça c'est au niveau mondial. Léegi kii réew yi defar vaccin, ñoom ñoo téye woon vaccin à un moment donné, wala ñoo xam ne dañuy jënd ba def ay stock vaccin. Pays africains yi defaluñu vaccin, ñi ngi am, ñu nekk ci ay difficultés. Donc ce qui fait que waruñu rek ni vaccin bi, vaccin bi, vaccin bi, vaccin bi gaa am na solo, mais boo ko gisul nga toog di ko xaar, dafay am ay problème. Boo comme dañuy ne boo amul yaay nga namp maam, ñu delluwaat ci maam. Maam yooyu mooy maam mooy lan fii? Maam mooy ñetti mesure barrière yooyu la nga xam ne dañ ci war a farlu en attendant vaccin bi ñëw.
Professeur, sànq ba léegi yaa ngi wax wàllum communication, waxtaan yi war a am. Ndax da nga bëgg a wax ne dafa am ay fay ci wàllum communication, maanaam waxtaan yi waroon am dëgg ci wàllum mbas mi ba nit ñi taxaw ci xeex bi, loolu dafa amul?
Gis nañ ne à un moment donné ci première vague bi wàcc chiffres yi wàccoon nañ bu baax, notamment ci district banlieue bi, ay yu mel ni Guédiawaye, yu mel ni Yëmbal ak yooyu yëpp, macha Allah, ak médecin chef de district yi ak région médicale, gisoon nañ chiffres yi wàññeeku bu baax a baax. Waaye boo xoolee lan moo nekk ci ginnaaw lu tax chiffres yi waxtaan ba wàcce, parce que nit ñi dañ doon waxtaan, parce que volontaires yi lañ doon dugg di dimbali nit ñi, def ay rang di volontaires yi de communique mobilisation, jeunes yi dañu doon def mobilisation, bàjjenu gox yaa ngi doon waxtaan ak nit ñi, kilifa diine yi ak chef de quartier ñu ngi doon accompagner xale yi. Donc mouvement boobule, mouvement de masse boobule, nga xam ne mouvement de masse boobu mooy changer comportement yi, mooy changer xalaat yi, te xalaat yi ak comportement yi ñooy jumtukaay bu gën a am doole booy xeex.
Léegi bu kilifa itam ñoo war a wane yoon wi, ndax Macky ngi nii daa wajaase ba doyal, meeting ba doyal, wëlbati ki conseil des ministres ne nañ bàyyi dajaloo yi. Sénégalais yu bëri sax ñu ngi doon wax ci réseaux sociaux yi ne mais Macky ku mu yàpp. Est-ce que itam ñi jiite waruñoo xoolaat seen bopp itam di jëfee li ñuy wax?
Xam nga loolu logique politicien yi la. Politicien boo gis rek su mënoon dina indi ay junni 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 nit, parce que pour conquérir, pour jël pouvoir bi wala pour conserver pouvoir bi, dañu soxla nit ñi, dañu soxla mobilisation. Ñoom loolu la ñuy jiital. Léegi nag loolu ci logique politiciens yi la, ci lu politiciens yi di wut la, jumtukaay yu politiciens yi di utiliser la. Léegi politicien bi kan moo ko mën a arrêté? Mooy société civile bi. Société civile bi mooy ne politiciens yi taxawal fii, ak chercheurs yi ne politiciens yi taxawal fii, taxawal fii, bu leen egg ci lii. Waaye ba tey kon dans tous les cas, que ce soit opposition bi, pouvoir bi yëpp, dañuy am ay logique politique yoo xam ne logique politique yooyu dafa baaxul ci xeexu mbas. Léegi mais dans tous les cas, bu sa néeg soo sa kër di lakk, boo amee kër gi di lakk, doo nekk di wax ne di wut ne kan moo ñu kan moo taal daay bi, doo ko wax. Da ngay fay d'abord. Fu ñu toll nii war nañ dépasser joxoñante baaraam yi, war nañ ko dépasser. War nañ nekk ci situation boo xam ne ñëppay nekk benn, ñëppay manko, ñëppay rabbo, ñëppay joxante loxo, parce que défi national la. Bu boobaa yow yaa defoon lii, kële moo def lii, du man fii la yu mel noonu, dinañ ko mën dépasser rapidement, parce que fu ñu nekk nii ñu ngi situation daay.
En tout cas ñu ngi lay gërëm bu baax, professeur Ibrahima Niang, socio anthropologue, di jàngale ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, bokk itam ci centre urgence boobu tuddee COUST, docteur Abdoulaye Bousso jiite ko ca nga bi corona bi dugg see ci Sénégal léegi. Ñu ngi lay gërëm bu baax, di la ñaanal kendalu jàmm, gërëm Alaaji Njoogu ziar.